Ousmane Sonko, benn député moo taxaw Assemblée nationale ni ay lobby dañu ko financé xaalis bu bëri boo xamante ni bii day tax mu indi njombe ci Sénégal ak fitna ci Sénégal, parce que li mu dig ñu ko financé mooy dafay renégocier waat accord ak partenariat ci wàllu pétrole, moom bis bu nekkee président. Mais comme xam na ni mënatu la bokk ci élection yi, mënatu la nekk président, lobby yi ñu ngi koy commencé di menacer moom ak njabootam, ba Ousmane Sonko bind benn lettre jëmale ko ci président ni ko nag ma wattu wattu sama njaboot. Député bu tudd Matar Diop moo wax loolu ci Assemblée nationale. Mais loolu procureur dafa war a autosaisir, parce que bu fekkee député moo taxaw Assemblée nationale ni nit ki dafa am ay financement yu mën a taal réewu Sénégal, ay financement yu mu jot yu dafay renégocier waat, te waxul financement yi fan la jóge, mais financement wu lobby la. Mais Matar Diop mooy kan ba bu waxee loolu duñ ko topp? Parce que député la rek, député lu la neex wax. Et moom Matar Diop moomu, Moustapha Cissé Lo tuumaal na ko sàcc Assemblée nationale te tontoogu ci ba léegi. Nee na ko bokk nga ci dóorkat yi détourné alalu baykat yi ak seen gerte yi ak seen jiw yi, nga nekk njublan pire, te tontoogu ci ba léegi nag. Boobaa léegi ay at la. Donc war nañ ko woo pour ñaari question lañ ko tuumaal, na ko miim la mu tuumaal te itam na ko miim. Khalifa, il faut pas ñuy accepter Sénégal parce que député nga lu la neex def. Parce que député nga lu la neex wax et loo wax ça passe. Loolu mënut a nekk. Fii la ñu jàpp ay député yu bokk PUR, dugal leen kaso, parce que beneen député bu féetee nguur moo saaga seen kilifa ba noppi saagawaat leen, répété waat la mu waxaat. Ñu def altercation, dóorante, ñu jàpp leen, tañ tañal leen, dugal leen kaso. Mujjul fenn, ñu tëdd 6 weeri kaso. Tey député lañ. Tey député taxawaat def accusation yu grave yi nga xam ni ci taalum réew la jëm. Bu fekkee ay lobby ñooy financé nit pour mu mën a pour mu indi fitna ci dëkk ba, loolu ñu ko bàyyi mu jàll. War nañu ko woolu mu indi ay firnde ci li mu wax. Ñu ni déet, Cheikh Yérim Seck dem beneen télé, 7TV, ak Maïmouna Ndour Faye confirmer li député bi wax. Madiambal Diagne confirmer li député bi wax. Mais ñoom ñett ñëpp dañ leen war a woo. Cheikh Yérim moom dafa gën a sax exagéré. Moom daf ni moom Ousmane Sonko 20 millions de dollars la jot, Qatar la ko jotee. Moom loolu la wax. Moom nee na benn journal bu nekk France moo joxe xibaar bi. Nee na journal bu ëpp ay source la, waaye waxul ni mooy journal bi gën a crédible. Te crédibilité nag moo ëpp solo source. Léegi nag ñoom ñett, muy Cheikh Yérim Seck mi confirmé li député bi wax, Madiambal Diagne, dañu war a indi ay confirmé, dañu war a confirmer loolu, indi ci ay firnde. Bu fekkee dañuy daan Ousmane Sonko, ñu daan Ousmane Sonko, parce que loolu am réew la, duñ ko caaxaane. Mais mënoo taxaw, gis nga lii nii, Sénégal yi dañ ci war a taxaw. Li ñuy wax ci Ousmane Sonko, bu dee du dëgg, bu dee du dëgg, mais ñu teg leen ci yoon. Parce que gis nga kàcc yi nit ñi di deewee mu ngi bëgg a bëri. Tuumaal lañ ko fi viol. Ñaata nit ñoo dee ci dossier Adji Sarr ci ay manifestation? Ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi te ci cëppaandaw ja àttekat bi dani du dëgg? Tey Ousmane Sonko li ko taxañ ba mënta bokk ci élection, ñu koy topp ci wàllu diffamation. Waaw, diw nee na ma sàcc laa, te yow nga jëkk ni sàcc am na sama kër. Dañuy jàpp diw mi la wax ni sàcc nga, wala dañuy feeñal sàcc bi sàccoon sa kër ba noppi? Xaalisu Prodac dafa manqué 29 milliards. Mame Mbaye Niang ni moo woolu ñu audité xaalis boobu. Ousmane Sonko ni ko comme yaay borom kër gi, yow lañ koy laaj. Mun ko nag maa diffamé. Ba léegi dossier baa ngi ci kanamu yoon. Bu ciy dëgg? Est-ce que ñun yóbbu Ousmane Sonko ci yoon moo ñu intéressé, wala xaalis bi ñu sàcc génn moo ñu intéressé ñun waa Sénégal? Mais xaalis bi ñu sàcc génn moo ñu intéressé. Est-ce que toog assemblée di vilipender Ousmane Sonko, di ñuulal ay kanam ak di ko ñàngal moo ñu intéressé?
Non, non.
Li ñu intéressé mooy nga wax dëgg. Ousmane Sonko, bu fekkee ay lobby dañ ko financé, nañ ko topp ci yoon. Parce que dafa wax ni dafay renégocier waat. Même tuuma itam tegoon nañu ko ci Ousmane Sonko ci veille élection présidentielle 2019. Mais yooyu noonu nekkul ni der Ousmane Sonko la ñu yàq. Mais dañuy fragiliser suñu sécurité ñun.
Parce que day mel ni kon Sénégal ab sendal la, sendal boo xamante ni bii fu ne nit mën na faa jógee dugal fi financement bu mën a yee fitna. Mais état bu dëgër doxe noonu. Ñun Sénégal am nañu ay bunt yu ñu tëj, wax nañoo xool xaalis bu fiy dugg nan la fiy duggee. Lu toll ci 12 milliards, xaalis boobu noonu 12 milliards 20 millions de dollars américains, boo ko xoolee ci suñu xaalis daf lay jox 12 milliards, voilà, dollars américains 20 millions daf lay jox 12 milliards 156 millions 356 mille 560 la lay jox.
Ah bon?
Waaw, xaalis boobu nan la mën a duggee ci Ousmane Sonko? Te bi mu duggee ci loxo Ousmane Sonko kenn yëgu ko, kenn ku dul benn député bu tudd Matar Diop mi ñu tuumaal moom ak càcc ci wàllu gerte gi.
Suñu service état yi war a contrôler loolu kon.
Waaw, donc ñooñu ñëpp kenn yëgu ko. Matar Diop dong moo ko mën a yëg, dem toog assemblée di ko fa wax, ak Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck, ñoom dong ñoo ko mën a yëg parce que ñoom dong ñoo nekk Sénégal wala ñoo ëpp nit ñi ay sources. Loolu dina leer parce que ñun dañu sonn ci tamante gi nga xam ni saa bu amee ay nit faatu. Loolu moom dina leer. Xaalis boobu bu duggee ci loxo Ousmane Sonko, te waa ji dafa wax ni li ci gën a graaw, Ousmane Sonko dafa bind Macky Sall lettre ni ko ngiroo naa, dugg naa ci guta parce que lobby yi menacé nañu ma pour rey ma ak samay njaboot, moom mu dimbaliwul lu baax, kon maa ngi sàkku ci yow sama kaaraange ak sama kaaraange njaboot. Loolu député bi wax de, député boobu dëkk Touba, Matar Diop. Muy lu graaw loo xam ni loolu kenn mënu koo bàyyi mu jàll. Léegi dina indi firnde yi lettre bi Ousmane Sonko bind Macky Sall, wala ñu ne ko waxoo dëgg. Dina indi firnde yi virement wala relevé bi nga xam ne moo tax Ousmane Sonko jot 12 milliards 156 millions 356 mille 560. Lu ko mooy ñu ne ko waxoo dëgg. Te gis nga yooyu coow yu ndaw yu ñàkk fayda yooyu, kenn waru koo bàyyi muy jàll ci Sénégal. Ousmane Sonko du n'importe qui Sénégal, président Macky Sall du n'importe qui Sénégal. Keneen koo xam ne leader nga doon n'importe qui. Waruñu permettre ñun Sénégal fii ci coowal politique benn Samba Surum Gueye mu ñu tuumaal sàcc te leeralagoo ko di acharné wu ci kaw nit ñi. Dafa am ay quelques personnes yoo xam ne dañu leen war a préserver ba nga xam ne du ñu permettre nit ngay nekk ci seen kaw tey viol, suba sàcc, ginnaaw suba fen, ginnaaw suba détournement, ginnaaw suba terrorisme. Mais yooyu duñ ko nangu pour ki féete ci pouvoir bi, duñ ko nangu pour ki féete ci opposition. Gis nga politique bu salte tamante dëmm bi nga xam moom la ñu tekkiwul dara te dugg ci politique mel ni ay courtier xool seen njariñeel bopp bëgg a instaurer Sénégal, duñ ko nangu. Ñun dañu bëgg stabilité. Gars yi foog ñu leen di weddi. Khalifa. Cheikh Yérim Seck li mu wax du bible du Alxuraan.
Bien sûr.
Madiambal Diagne li mu wax du bible du Alxuraan. Du xam-xam bu ñu ëpp nit ñi, du moral bu ñu gën leen nit ñi, du parcours bu ñu gën leen nit ñi. Ak respect bépp bi ñu leen jox nag. Ñoom seen rôle tey dafa nekkoon di joxe xibaar tey stabiliser réew mi. Mënoon nekk position de défense. Chaque jour nga bind benn téere boo xam ne jubluwu lu dul charge nit benn nit. Teew nga ne am nga expérience, am nga connaissance, mais téere bi nga bind mënoo ci wax lu dul sikki Ousmane Sonko kese. Kuy Ousmane Sonko? Est-ce que Ousmane Sonko mooy Sénégal? Pour yow uniquement yow sa dund lépp foofu nga ko concentré. Et dañu lay bàyyi noonu mu yomb noonu.
Parce que loolu la gis.
Mus naa ko wax un jour bi ma nekkee Sen TV. Ma ne li ñu lebal ban journaliste la ñu arrêté woon. Tey Madiambal Diagne moo war a jiitu ci manifestation pour ñu libérer Pape Alé Niang. Ñu woo ma direct foofu ni ma damay def apologie de la violence. Man leen yan naa xëy am suba fu may waxee ba xam kenn mën na maa tee tudd sa tur wax. Ku génnul publiquement kenn du la tudd. Man mënumaa tee ñu tudd ma.
Ak a leer.
Mënumaa tee ñu attaqué ma. Fii la ay nit jël sa ay vidéo taf ci leneen attaqué la wax la mënoo ci dara. Ku ko bañ bul génn. Mais ñoom naanuñu journalisme doon nuñu ko. Bu nu leen neex ñu taxawee benn position pour taxawee ko Sénégal. Fii dëkk bi dafa am sécurité, dafa am kaaraange. Mënoo confirmer lu dëgguwul ci kaw nit, indi ay firnde. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu ñu jaaxal nit ñi, nañu def métier bi ñu jàng wala ñu wane casquette bi ñu féete dem politique à 100%. Mais comme ni ko yeneen journalistes yi defee, Abdou Latif Coulibaly def politique, ministre la tey.
Yaa xam mbay bu génnoon wax loolu ci Ousmane Sonko la nit di gën a mën a dégg, parce que dañ naan kii kat journaliste la woon, mais léegi politicien la, cadre APR la, responsable APR la, ministre la woon. Mais yow bëggoo takkatal ndomba tànk, yow boo bëggoo ñu def la ministre, nangoo affiché fi nga féete ci wàllu politique, mais toujours yaa ngi dëkk ci ay kaddu yoo jëmale ci benn nit boo xam ne mun na taal réew. Mais pour lan loolu mooy lan mu tudd nag? Léegi nag dañuy sàkku ci nguur gi xaalis boobu ñu wax noonu, Madiambal wax ko, Cheikh Yérim wax ko, parce que ñoom li ñu jël ci Islaay mooy dañu confirmer li député bi wax. Nee nañu en tant que un député, Cheikh Yérim loolu la wax, député ku toll ni député Matar Diop à l'Assemblée nationale. Et après député yi am na ñoo xam kàcc da leen a jaaxal. Député yi am na ñoo xam ni ñu tuumaal leen lu ñu indiwul benn firnde da leen a jaaxal. Matar Diop na tontu ci Moustapha Cissé Lo ba noppi. Vidéo yaa ngi fi ba xam naa dinaa leen ko seetal sa jox leen ko ba ci ngeen teg ko seen antenne 14.
Incha allah.
Duñu wax ci loolu, mais bëgg indi ay fitna yoo xam ni liñ ci jublu mooy ni dañuy tuumaal Ousmane Sonko. Affaire bi du Ousmane Sonko, affaire bi sécurité nationale la. Suñu réew mii bu fekkee suñuy bunt dafa yolam ba nga xam ni pour nga dugal fi 12 milliards ku mën a yee fitna, c'est comme bonjour. Ah, loolu da nga foog ne Ousmane Sonko ngay chargé, mais suñu force ak suñu puissance état Moom ngay gasaxal, Baye Moussa, te doo ci rendre compte.
nga humilier.
Parce que suñu état yi ñàkkiwuñu noonu fayda, suñu nguur waye fawul noonu. Sénégal yombut a dugale noonu xaalis ci façon boo xam ne da ngay ñëw pour yee fi fitna. Léegi nag bu fekkee ñoom wax nañu loolu nga xam ne mun naa yee fitna, ñoom nañu indi ay firnde. Bu ñu indee ay firnde, bu yoon laajee tegu ci kaw Ousmane Sonko, ñu teg yoon ci kaw Ousmane Sonko. Mais yu mel nii kenn du ko bàyyi muy jàll nii. Et puis ñu bàyyi ba ci veille élection. Waaye Moussa, seen yii ñuy def nii, élection dina am de, kenn du leen topp.
Léegi El Hadj, ndax xel du tey ci jamono boo xam ni nee na ci lettre bi ñu bind président Macky Sall, dañ cee bind ni Ousmane Sonko mi ngi sàkku kaaraangeem. Moom Ousmane Sonko fa mu nekk kenn ëpp ko kaaraange. Ndax ci loxo la ne. Waaye kaaraange ak njabootam, ndax loolu du ab junj boo xam ni xel mën naa tey ci ni ñi wër Ousmane Sonko war nañoo gën a veille ci njabootu Ousmane Sonko, wala njabootu Ousmane Sonko war nañoo gën a bàyyi xel, gën a prudent?
Déedéet Baye Moussa, bu kàddu ga jóge woon ci ko am fulla ci état bi, kàddu yi Matar Diop député mënut a tiital kenn fii Sénégal.
Waxewuma sax ci ay forces étrangères wala ci ay lobby.
Ma ni.
Mais ki wax loolu, ku sa wujju di sëlëm doo set, ndax am na loo xam ne day ko mën a wax ci micro. Est-ce que ñi wër Ousmane Sonko waruñu gën a vigilant sagam kàddu yooyu génn?
Wallaay Jaru ko, Baye Moussa.
Aha.
Parce que boo indee tiitaange ci ni war nañu gën a veiller ci njabootu Ousmane Sonko, parce que xeetu junj la bu mel ni am na lu ñu nar a def, da nga leen di jox ñoom valeur ba foog ni ñoom war nañu mën a def kenn dara. Tous mënaluñu ko nit. Tous, Baye Moussa, tous mënaluñu ko nit. Fii Sénégal du réew bu ñuy menacer, parce que dafa am état. Dañoo ay way takk der, dañoo am justice. Quel que soit nag lu ñu leen mën a critiquer, mais ñoo tax existence su état am fii. Loolu benn la. Bi ci des mooy crédibilité wu personne bi nga xam ni mooy wax. Daf ci am solo. Ñetteel bi itam, moom lan la représenté? Baye Moussa, député du pal, député du pal ba lu la neex wax wala kenn mënu laa topp, mën nañu laa topp. Nañu bàyyi ay kàddu yoo xam dañu foog ni dañuy yàq deru nit ki, alors que ñu ngi attaqué suñu état. Parce que nii ñuy waxee dafay wane ni dafay mel ni ñun suñu état dafa vigilant wul, dafa amul sécurité ci dëkkam, dafa dul veiller ci doxalinu dëkkam. Mais ñoom lii ma tudd nag, nan la tudd? C'est-à-dire façon méthode bi ñuy doxalee, nan la tudd? Méthode bu ma ko waxee, Madiambal Diagne laay wax, Cheikh Yérim Seck laay wax, Matar Diop laay wax. Cheikh Yérim, il est quelqu'un que je respecte. Parce que ci suñu relation man ak moom, loolu la ñu seq. Joxante cër, respecté naa ko trop. Mais dama ni nit dafay am nu muy mel ci wàllu comportement. Yow jooytu la, yow Cheikh Yérim ak ñi pilimam neexee, li nekk fii ci Sénégal ci ay jafe-jafe, société intérimaire yi ñuy wax sànq, agriculture bi, élevage bi, centrale syndicale bi, métier taskatu xibaar bi, souffrance journaliste yi, organe de presse yi yu journaliste yi. Fi mu jaar fépp moom Amul dara lu mu war wax lu bind benn téere boo xam daa affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr. Mais nañu yónni histoire, ku nekk ñu bindal la sa parcours.
Kon loxo dem gémmiñ.
Nañu dellu gannaaw. Pape Ngagne Ndiaye de moom, ba muy bind téere, moom daa bind un journaliste autodidacte, nettali parcours am. Baye Moussa, man de su ma bindee mën naa bind nettali sama parcours. Pape Alé Niang bind na benn téere dénoncé gestion wu Sénégal bu lëndëm ci kudd ak faneen ak faneen. Mais un grand journaliste mënoo bind lenn lu dul benn roman Aji Usu ak saalu dàmpukaay ba kese ci un grand grand journaliste koo xam tu as presque 70 ans.
Mais Alaaji.
El Hadj Mansour.